Këlee sama papa ñoo bokk ak sama papa ndey ak baay. Mu ne ko doom xamul sa baay maa ko xam. Dégg nga ci ngor góor googu ma gàttal ko bi mu màggee ba ñu war a utali pappi nebi jabar. Baayam bi ko jur téye ko ci loxo muy Seybatal am. Mu am 18 ans képp. Mu jëm ak moom ci kër gu mu yaakaar ne war na faa takk. Téere yi soow nañu. Ne nañu romb na ndaw suñu wax Xutaylatu. Am na ñu ne déedéet Raqiqatu la tudd. Am na ñu ne déedéet Fatimatu bintu Murru la tudd. Kooku nag la Alaaji Malik Maase. Ndax marra ala imraatin tudxi bi Fatima la taf la wax tabxil mamaali ilayha waaye lam tuxat. Si daaj Malik moom ci foofu la d'accord. Tubbaala te la dëkkoon. Ci arrondissement Yaman la bokkoon. Amoon na càmmiñ lu mën a jàng. Arab la woon waaye dafa mujjoon neutralisé nekk nasara. Ndaw soosa loola taxoon na keroog ba ko Moustapha rombee, papi nabi rombee ànd ak maami nabi di ko utali jabar, daf ko okk mu jàpp. Mu ne ko xew-xew bi woon bërki démb ci Màkka yow la woon, ki baayam doon jot ak i giléem. Mu ne ko man la. Mu ne ko dama la bëggoon a jox giléem yu toll ne yooya woon, ton ma dugg ak yow ci néeg bi ñu jote. Jubluwul ci jote bi kat mooy booba arab seen aada, soo gisee koo bëgg jox ko lu ko jaral, sëy lay tudd. Mu ne ko dama la bëgg a takke noonu, jox la giléem yu toll liñ la joxoon, 100 giléem la defe naa, ñu dugg ci néeg bi ànd. Booba ana lislaam? Ah, boobu li ñëwagul de. Waa joojoo nar a jur na bi mi war a indi lislaam. Mu ne ko, mu tontu ko, bàyyi ne bi nag li ma sant du mën a nekk, dama ànd ak sama pap te duma wéelu lu ci waawam. Ginnaaw loolu itam damay jàdd ak yow fii ci ruq di def lu ñaaw loolu, te gor dafa war a défendre deram ni muy défendre diina. Téere yaa ngi wax ne moo bàyyi ne bi boobu fu mu xamee xalaal ak xaraam, te boobu lislaam ñëwagul, te daf ko ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu wa illa laa yaxilu fastabinahu fa kayfa bil amri alladi tabginahu te yaamil karim irdahu wa diinahu. Fu mu war a mën a xamee il alaal ak araam, ñu ne min baaxiyati saxi Ibrahima, desiti diine maam Ibrahima ca la ñu xamee yu baax ak yu doon. Daf ko ne li nga ma ooyee du mën a nekk, ndax lu araam kenn mënu la jaarate fu tax mu alaal. Lu araam ba noppi kenn mënatu la muus ba jaar fu tax mu alaal. Te nag gëmma nag def lu araam dee ko gën. Déggul tontu de, li nga may ooye dafa araam, te lu araam kenn mënatu la muus ba mu alaal. Kon duma ko def. Su ma dëgëroon bopp nag ba fekk si la def lu araam, kooku dee sax ak gën, parce que jaanama la borom jëm. Te kat maa ngi laa yëgal ne soo sokkantaloo li may sant bu baax torop, yow li ngay doon doon jigéen di nga yëg ne waru la mën a nekk. Li tax nga xam ne du war a mën a nekk, parce que góor dafa défendre deram d'abord diinaam. Ne nañu der bi la jëkk a tudd, yaamil karim irdahu, door a wax wa diinahu. Ah, der bi la jëkk a tudd. Arab ne nañu ird der, xam nga der daf di ñaar. Xam nga boo nee diwa ngi yàq sama der, waxu la bii, waxu la bii, diwa ngi yàq sama der. Am déggaguleen yooyu olof du bii. Ah, arab nii nag soow nañ ci, ne nañu der jëmm ji la concerné, ñu ne jël na ko ba ca papaam ak yaayam ak baay, parce que Hasan ibnu Sabit mi dàqooy ci arab way ne irdu atifal ca ay walid ay way juróom. Ndax am na woy wu ma woy, Hazan moo daan woyal Moustapha Hazan. Ci ñu dégg ne irdu ëpp na jëmm ji rek, dafa jàll ba dem ca maam ak baay. Ndax dafa wax ne fa inna abi Wiqaa'u atifal gi mu atifal ird, waaw, ci ndeyam ak baayam ci la ñu dégg ne du benn. Dafa wax ne sama pap ak ki jur sama pap ak sama der tout boole naa ko défendre ko deri Moustapha. Fa inna abi wa walidihi wi irdi, ci sama bopp ñoom ñëpp li irdi Muhammadin minkum wiqaaw. Da ngay yàq sama der. Papi na bi ne ndaw si li ma sant mënu la ne, ndax gor dafa téye, dafa wattu gorom, dafa wattu ngorom. Gouvernement bi bu ñu sonnee rek ak ku ilif ku mu doon, su coono dalee ca ñu ngi ilif rek daf ca bari ñu goree bi. Ndi bu ngor doxee pire pire, coono yi wàññi ko, lënt du am. Yaa ko def, waaw waaw, wax dëgg Yàlla yaa ko fab, waaw waaw, maa ko fab de, yaa fa demoon dëgg dëgg, maa fa demoon. Ana coono day dal di dàqu. Rasulullahi am na saru yox mumtahaana. Alquran dafa bari atte bayaan. Atte bayaan bokk na ci raddul ijzi ila zadri, dinañ koy wax badia, moo di wax boo xam ne boo ko làkkee ba mu teer ca nang ko tërale, mën ngaa fob derrière ba indi ko ci première bi te face bi du yàqu. Saar wii may bëgg a nettali moom la ñuy wax saaru nattu nit. Arab yi daf ci bari ñu daan jóge Màkk ne dañu gëm gàddaay fekk ci ne bi fekk gëmuñu Yàlla. Su dee ku jigéen dafa am ci asaabu rasool yi ku mu bëgg, ku mu nopp, moo tax mu ñëw. Dinay bari ba léegi dee leen nga gis ku jigéen ku tuub te dafa gis benn faris boo xam ne munu koo jële ca la mu ne te mu bëgg ko, te kooko antanu koo fekk ca la mu ne, mu tuub. Yàlla nag ne bi ku jógee ci Makka te fekk ci le Medina ne dafa ñëw pour tuub, balaa ko recevoir de ko utal place, nattu ko ba xam tuub gi dëggalante, teg ko sept conditions. Su defee accord ak yow ci juróom-ñaari conditions yooyu nangul ko, bu ci amee bu mu refusé rek am na lu ko tax a jóg lu dul l'islam. Saar woowu la ñu tuddee suratu Mumtahana, saaru examen yi ñii examen yi nit ñi ba xam li ñu nekk dëggalam déet. Benn ayaan ca genn ba moom laa lay bëgg a nekk. Moom it nag Yàlla def na ci lu doy war ci badia, parce que bari na ci alquran saar woo xam ne na mu tàmbalee ne lay jeexee. Kooku moo ne ces lëf di ko nettali, di ko nettali ba nettali bi yàgg, nga dem ba muy fin nga sottale ko fa mu commencé woon. Kooku badia lañ ko arab di wax. Sunu borom nee ci benn saar qad aflaha al muminuun, déggal bopp saar rek, qad aflaha al muminuun, dem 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 ba langaan saar wi bëgg a jeex, mu gestu la mu waxoon ne innahu la yuflihul kaafiruun ne suurat. Waaw, gis nga boobu ngees mu rafet, qad aflaha al muminuun li si noom fi salaat, di dem rek di dem ba saar bi dara desul lu jeex, mu ne gees ne innahu la yuflihul kaafiruun, saar bi jeex. Saar bi ma la waxit looloo ci ne mumtaxaana, loolu la ne, ndax njëlbeen gi dane yaa ayyuha alladina amanu la tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wéy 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 ba saar yi jeex mu gestu ne yaa ayyuha alladina amanu la tatawallaw qawman ghadiba Allahu alayhim. Raddul ajzi ila sadri. Bari na ci alquran, xaaj koo xaaj suuf la, ñaar la. Kon saar wu commencé yaay waa naasu ñaar rek la, rek rek rek. Ma ne ku yor yaar am ñaar, Déglu li ma waxee de. Ku yor yaar, yaar du nit de, yaar am ñaar, ñaar foogu lay nit la. Ku yor yaar, yaari yëf, am ñaar, ñaari nit, di ko séddale nooy def? Ku ne benn. Waaw kay, ku yor yaar am ñaar, ku ne benn, xaaj kaw am ak xaaj suuf. Ñaari yaay waa naasu rek am. Yàlla fa benn bi def xaaj kaw bi, benn bi mu def xaaj suuf bi. Yamul foofu de, yamul foofu. Bopp saar 114 saar yi alxuraan doon, ñii ne 113 ngir boole lan faal ak baraa def ko benn saar. Ñaari saar rekk ci dalee ci yaa ayyuhan naas ket bi xuma biir aaya de, bopp saar yaa ayyuhan naas ñaar la ci. Ma ne Yàlla xool téere bi di xaaj kaw ak suuf, mu fa benn yaa ayyuhan naas jox kaw, fa benn yaa ayyuhan naas jox suuf. Yemul ca loolu, dafa dem placé yaa ayyuhan naas ca kaw ci quatrième saar. Boo nee Fatiha ne Baqara ne Ali Imran ne yaa ayyuhan naas, mu ñëw ci suuf foofu yaa ayyuhan naas boobu placé ko ci quatrième saar, nga ne Mariam, Taaha, Aqtaraba, yaa ayyuhan naas. Boobu station ni mu rafete. Yemul nag ci loolu, mu fa bële def ko njëlbeeni nit rekk la ca wax, fab bi def ko dernier li nit fa muy mujj. Bële dana yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bazza minhuma rijalan kasiran ak wa nisaan kasiratan. Ñoo bokk benn loolu wax ca bële. Fii nag mu ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum inna salsalata saa'ati shay'un azim yawma yarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari wa ma hum bi sukari walakin azabun shadid. Boo leen seeni defee dañu màndi cig naan, fekk la leen màndi dug naan, tiitu mbugal la. Mu yaay wan naan ku dul mu jaadala moo la ëpp ay turu Yàlla ci biir ismu jalaala li mu ci yor li bàqare yi gudd gudd amu ko. 77 aaya la. Soo ko jàngee wàññi liif lam lam alsaxiri ca ne allahu laaw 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 ya 76 la. 76 ci nag boo fabee bisimilah yi gële ubbeekoo kasaar bi teg ko ci aay yi yem ak ismu jalaale yi lépp a ngi ci biir. Par tafsir ma ne saar woowu ci ngay dégg ne ngor moo fi jiitu l'islam. 457 femmes, 457 ñoo ànd fa teete délégation ba jox ko ndaw suñuy wax Hind. Mu yor seen porte parole ñu fekki Rasul, mu recevoir leen fa ñuy wax Safa. Safa kat boobu ñuy dox moom Marwa ñaari nit la ñu woon. Safa ku góor la woon, Isaaf la tudd, benn yahut la woon. Marwa jigéen la woon, mu ngi tuddoon Naila. Fa la nabi toog recevoir leen, ñu fab seen wax tekk ci loxol Ind. Ind nag am na fu mu mos a jaar ak Rasulullah, ndax keroog ba ñu nermalee am satu mu bokk pàppi na bi benn baay. Ind di jonge ju jigéen ju tuubagul, jëkkëram di général bi yor arme bi ñu di ko wax Abu Sufyaan. Saxra la tudd. Arbe ko jur Umiyata Abdu Samsam Abdu Manaaf Xusey Kilaab nga dog ngiram Moustapha dem. Xeex bu nabi mos a xeex moo dirigé bopp xeex ba ginnaaw Badr. Badar la fekkewul parce que la waral ñu xeex Badar booba moo nekk président yi loola. Groupe bu ñu yebaloon la ñu jéggi nabit bëgg leen a dogale siif leen. Boobu moo nekkoon kayti groupe ba mu sowe jàll Makka a wallu si mu dajeeg Makka xeex ak ñoom. Waaye bu dul boobu rek Abu Sufyaan boobu le mooy président, mooy général xeex, moo doon denc Hind. Hinda jur Muawiya.
Muawiya jur Yazid. Olof na ne nooneel day doon nante. Abu Sufyaan fu ne la jaar ak Mustafa, Muawiya fu ne la jaar ak Ali ibn Abi Talib. Bul fàtte nag ni Yazid a poson Asan reylu Useynu ca Karbala. Waaye Hind boobu lu borom bur la wax daani wa wasfi ayatun lo rahara suhuuru naari xiraa leen alal alami. Bàyyi leen ma ma expliqué leen teraangay nabi yi nga xam ne moo gën a signalé naaru xiraa, naaru xiraa laylan. Faakiha bi jëkk takk ndaw sii dafa demoon ba millionnaire yi def nag loolu, waaye mu def nit ku ñàkk rëy. Néeg yi mu préparé gan yi ci la am néeg, berul néegam. Benn guddi rek genn gan dugg dëkk bi, seen naaru xaraa bi mu jubal fa. Normalement fekk na fi lekk-lekk, choisir benn néeg ubbi ko, ndeke mooy néegi borom kër gi. Fekk borom kër gi doxi naka la ubbi rek seen soxna saa ngi tëdd, mu tiit di delloo bunt bi, borom kër gi at. Waaye nag ngorom mayu ko mu wax ko dara, ñu rombante mu dugg, waa ji génn. Mu fëgg ndaw si ne ko ki fi génn kan la? Ndaw si ne ko fan? Mu ne ko fii. Yëguma ko de. Mu ne ko ah waaye bul fontu, maa ngi dajeeg waa ji ci bunt bi, wallaay yëguma ko, ndéem nit dugg na fii yëguma ko. Ñu fanaanee waxtaan, ñu fanaanee discuter ba bër set. Waa ja gëm la mu gis, seytaane mën loo ko mu ñemeñ ba tudd ca ndaw sa lu jaaduwul, ndaw sa fay dem seen kër. Arab nag Yàlla leen bind ci bëgg aleen, waxal na ko boppam. Bu jëkkee bàyyi duñ ko remboursé, ñii bu ñu jëkkee ñaari baat ñu laaj leen remboursé, ñu gàdde ndaw si. Ba mu am fa juróom-ñaari weer yi fab délégation yónnee ne na jël ci jabaram, bu ko mënul ñu dem ci kaayin bi àtte ci réew mi, ku yor dëgg mu jox ko ko. Mu ne leen du ma ko jël ci fu ngeen ma oo ma wuyu. Hinda Fakiha mi nga xam ne moo takk Hind oo ay bokkam ne leen dinañu dem kat ëllëg kees ca kaayin ba fa ne maa sama goro yi ne ñépp waaj. Ndaw si baay bi oo ko ne ko gàcce xejuma ci de doom, te sa jëkkër ëpp ma wërsëg, li mu la wax soo ci laalee lu toll ni tar fa ni wax ma ko ma fay ko, moo gën dem ba kees di rus sa kanam yi foofu te kañuy fekk dara ump ko. Ma ne ko papa fu mu la oo wuy ji bul tiit dara. Ñu xëy yéene ñi bokk ku góor képp takk, ñu bokk ak ñu jigéen ñépp takk. Su diggi bëccëgee mu tànta ki gaayam rey ñetti gileem, saññi ñeenti damsaani sàngara, tabale yi tëgg naan bu ñu àggee kees gàcce am, njëkk yi def loolu fële. Ba ñee suba la ñuy àgg, papi xale bi dafa gis xale bi sawaru, morom yi fowul, mu okk ko ba ñu sori, mu ne ko doom bañ laa te génn dëkk bi wax naa la ba tàyyi liñ la jiiñ bu dee yow wax ko ma fay nga tëb ba génnee ma addina bépp dégg nañ ne maa ngi jëm kees, gis naa nag ne ëllëg la ñuy àgg, gis naa sawaro. Mu ree na ko wax nga dëgg de pap, waaye li ma teree sawar da leen rek la, kii ñuy fekk li muy bari bari xam-xam bindeef la, bindeef dina juum dina fàtte, waaye bu mu wóoroon na ci Yàlla li ñu jëm demee ndooree. Papa bi ne ko wax nga dëgg, kon nag dinaa leen jox condition yoo xam ne balaa ma waajee àtte dinaa ko nëbbal, li ma ko nëbbal bu ko xamalee boppam àtte ma, bu ko xamul du ma àtte. Ñëw ne sa samay goro suba la ñuy àggade, sama benn condition bi ma leen di wax, waa ji doyloo ngeen ko ndaw si ñuy àtte ji, waaye kat man balaa maa àtte dinaa ko nëbbal loo xam ne bu ko xamalee boppam ci lay d'accord, bu ko xamal du ma d'accord. Ñu ne ko liibar nga ci. Ba mu demee tekki fa mu dal, dafa macc benn tàndarma ba mu set, mu fomp ko dugal ko ci mbuñu ko fas yi mu waroon dem. Biñ toogee ci salle bi ñu entraîné ba bëkk ne gi ñëw na ko gan ñi agsi ne, ndaw si def ne tël xool leen, dawal bëtam nii, dawal bëtam, door loxoom ci jëm way na gan yi tëdd nga yi jóge ci dëkk bi gën ci dëkk yi. Bàyyi ndaw si yëkkati loxoom na ko balaa ngaa wax dara dama leen nëbbal. Mu déjuwaat teg loxo bi ci jëm mu yàgg mu sigiree ne ko tamratun fi kumrati, xooxi tàndarma ci mbuñu kam fas, soo yéexee dellu mbuñu ko ma poftan bi dina toj fas waa nga bëgg a mu daw dem dindi mbuñu ko bi dellu si. Mu ne ko mën nga maa àtte. Mu woy nag ne tuumaa leen ci indi ci diggante jigéen ak góor, xool ne kii la ñu tuumaal joxañ indi, xool ne kee ko tuumaal joxal Fatiha sox yëpp. Mu ne ko nag dafa juum, waaye kii ku dul ndeyam ak moom mi jëkkër ji xamu ko. Ñu soqi sox yëpp kabale yi tëgg. Mu dof goroom ne ko maa ngi laa tuubal, dinaa defaat lu toll ni li ma defoon ci ndaw si nga delloo ma ko. Mu ne ko dootoo sëy sama doom ba illaa yomal xeer. Xam nga na mu def ku góor kooku ñu añ ndaw si, xam nga na mu def,
Daw ca xaritam ne ko ki ma tàggoo la gën ci jigéen ñi, bu la ci kenn dëkk. Faakiha boobu moo fekki ku ñuy wax Abu Sufyaan ne ko tàggoo naag ngën ci jigéen ci njuumte, waaye sama xarit ci benn bakkan nga, li ma yéene sama bopp daal yéene bu la ci kenn dëkk. Ba mu laata àgg la ko takk jur ci Muawiya. Inda moomu nag continué di seeg Abu Sufyaan, mooy borom, mooy ndaw su sakat, mooy ndaw soosu loolu daloon. Continué di seeg Abu Sufyaan ba nabi màgg xaw a maaseeg Abu Sufyaan, participer ci côté jëkkëram, bañ Mustafa torop torop ba Badar ba leen nabi jekko mu naqari ko, naqari ko. Uhud moo takkaay yu jiitu ci kanami femme yi ne fu suñu jëkkër yi toll nañ fa toll, di leen woy, di leen jox ndox, bu ñuy gëstu duñu gis, duñu daw. Ba ñu daaneele Amsatu moo jëkk agsi ci moom, moom xam na ko, moo dëkk Makka. Amsatu dafa amoon dunqi banjooli ci mbaxanaam, mu ñëw ne hey, bari na ku ñàkk jëkkër ci ñun fekk ko xañ.
Borom dungi banjuli bi, bari na ci ñun ku ñàkk jëkkër ak càmmañ fekk ko xañ, kaay leen ñu mitital ko. Dal di génne benn siw siso dog bakkani Amsatu, buqi bët ya, dog nopp ba, xar biir bi,
génnee res wa, matt ko.
Ñoo fekk na bi toog, mu ne ko tuufu torox nga, xam nga li ngay woote du dëgg de, bu doon dëgg du ñu def sa baay bi nii ñu ko def.
Na xaax ne ko tuf, ba muy tuf li na bi nag am lu ci jàll, loolu ci jàll te bokk ci Amsatu la ko Yàlla ne am nga sens, di nga dem àjjana, ndax duma la boole kooku mukk di lakk. Rubba zanbin, arab yi dañuy wax ne rubba zanbin adxala zaibahul jannata, rubba zanbin adxala zaibahul jannata, bari na bàkkaar bu dugal borom àjjana. Parce que naqari dégg, bari na bàkkaar bu dugal borom àjjana. Rubba zanbin
adxala zaibahul jannata. Xam nga lu koy jur? Tiit ma mu cey jële. Suñu borom ne na onke ñi ma tooñ, dënn yi rëcc yi ñi ma tooñ ma gënal binni ñi may doon jaamu. Di jaamu Yàlla ba digg guddi nga sonn ne ak te dama mu yàgg sa xel dem ci yow, defa nga ne Yàlla na onk googu aniinu musnibiina, onk ñi ma tooñ ba yëg ne tooñ nañ ma ñu onk moo ma gënal foofu binni ñi si kar ba tàyyi di binni. Rubba zanbin adxala zaibahul janna. Te am nga saas ndax wan na nga lu bokk ci am sutu da ngay dem àjjana. Maa ngi ci ngor de. Ndaw sosoo jiite nag délégation bi nekk 457 fekk ci ne bi ne day dugg ci diina ji. Ñu ne ko yaa yor sunu porte parole, nabi jàkkaarloo moom jox ko wet ne l'islam ku ci dugg doo bokkaaleeg Yàlla. Mu tontu ko ne ko nar koo bàyyee nu indi. Mu ne l'islam ku ci bokk doo njaaloo. Mu ne gor mën naa njaaloo. Déggal wax bi booba kat yéefar la. Lu rafetul ci lu lew nañ koy defee ci lu lewa di. Mu ne lu rafetul ci lu lew, ànd moom rafetul sax ci fi mu lewe, kon nañ koy defee ci lu lewa di. Mu ne ku ci bokk doo rey doom. Mu ne ñi ñu juróon de jox nañ leenam soow di leen sang ba ñu màgg nga rey leen yow. Fekk am na doomam bu dee Badar bu ñuy wax Ansalu. Ne bi xameewu ko, mais xam na ne moo di jabari noonam ba, xam na ne moo defoon papaam loolu. Mais ci tontonteem moom la nabi de gees ne ko ah anti indi, xanaa yow yaa indi. Mu ne ko waaw. Nabi jox ko gannaaw, fàttali ko affaire bi, jox ko gannaaw. Mu jóg fi mu toogoon, tourné ñëw ci kanami rasul na ko xamal na lu Yàlla xamal, dañuy tuub si. Nabi jox ko gannaaw, fàttali ko la mu def. Mu tourné ñëw ci côté bi na ko xamal nu ci li la Yàlla sant, dañu bëgg a tuub. Nabi jox ko gannaaw. Suñu borom dal ci kaw Moustapha na ko bul exagéré nag. Isaa jaakal muminaati yubayyi'naka an laa yusrikna billahi shay'an wala yasniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yasriqna wala yatiina bi bu'taanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, yow it fastaghfir lahum fa bàyyiwuna wastaghfir lahum. Sept conditions yooyu buñ la ko nangulee ak lu ñu mosoon a def démb it sànni ko ci ginnaaw te jëfanteeg ñoom. Ndaw soosu ñu di limal li lislaam bañ ba nabi teere leen daf ba mu ko ne bu leen sàcc. Hind daf ko ne sama jëkkër ku nay la. Abu Sufyaan dafa nay de rasool.
Soo nu yemalee ci li may jox sama njaboot gi yàqu de. Mu ne booy fab boog nga fab lu yem, na bi teg ca loola. Fab lu yemal jëkkër nag mooy lu ñu dugalul fu ñuy tëj. Jamono boo fabalee sa jëkkër loo xam ne fa mu ko def daf ko tëj, yoon day dag sa loxo. Waaw, parce que sàcc dañuy dog loxoom ak condition. Premièrement, fi mu dugal, fi mu dugg waxu la ko dugal, mais bu ne asalaamaaleykum nga ne ko entré, muy jóg yóbbuwaale la fit, yoon du ko dog. Sàccul, daf la war. Ku ko tudd sàcc. Sàcc mooy ku dugg fuñ ko dugalul. Li mu fabit bu ko fekkee ci ëtt bi duñ ko dog, da koy fekk ci fu ndàmb. Su ko téyee te kiteegul ko it duñu dog. Su kitee ñu seet ko te motu rubu dinaar it duñu dog. Waaye bu juróom yooyu dajee nag ñu dog loxo bi. Mu ne ko sama jëkkër dafa nay te Yàlla ne ne bu kenn sàcciti. Nabi na ko ndéem da ngay fab boog nga fab lu yem, nga fab lu tolloog njëgu këri tamaate matt yu mel noonu bi maaruf. Ñu ne nag boo paasee loolu te di jabar li muy doon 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 jëkkër dañ lay atte atte jàmbur. Ñu wax nag ne diine bi du mën a dem bàyyi lislaam ba ngor, ngor gi du mën a dem bàyyi ko. Ngor nag ak gore bokkul. Ngor ak gore jegeñ jegeñ waaye bokkul. Bu la Yàlla dimbalee ba sa baay kenn moomu ko, sa ndey kenn moomu ko, gor nga. Waaye wuy gore ah ma jox la sax ñaari exemple yu leer nañ yoo mën a gis léegi tout de suite balaa kilifa yee dem. Amul benn dëkk bu ne ci ginnaaw Dakar avion yi di ko romb. Ah, Ngor, Ngor amul bu ne ci ginnaaw Selmadi fële Gore. Gore ak Ngor fu ci gën a neex a dem? Defe naa Ngoroo gën a neex a dem de. Billaay ku am soxla Gore ba sa gaal googu wàcc nga xam minute balaa nga faa dem, xam ne Gore. Yàlla na nu Yàlla yokk sutura, yokk leen ko. Maa ngi d'accord ak sama papa ak yéen kilifa yi ñu jéem leen a may, ndax dañ leen di soxla fu ne, waxuñu sax dara. Waaye olof dañ ne ku ñu jox fukk da ngay delloo juróom-ñeent. Seen toogaay sakkan na kaar torop ci ñun, yàgg na fi kaar itam, kulóoral nañu ñun ñépp nag. Balaa ñoo jóg nan sant Yàlla. Xam nga lu tax ma wax ko Papa Tafsir? Am nay jamono buñ ne jataay bi gouverneur a ngi ci, ci couleur nga koy xàmmee. Am déet? Boo nee yun na rek place bi daal di xam ku mu doon ci couleur bi. Wax naa bi ci jàng yi ma doon jàng ci bar ñi ne président Senghor bi ak gaayam yi Yàlla na ni fi yàgg. Ñu ne lu tax? Ma ne dama fàttali ko trop jamono bu nu ragalee ay tubaab lool. Fekk boobu damay nettali jikkoy ne bi 15 jikko yu mu yor ba boole ci boo dajeeg yow ci mbedd mu xat mooy jëkk a wàcc da nga paas. Ma di ko melal nag ne man ma ne nag mu ngi mel ni bi ñu fi nekkee tubaab yi, tali yooyu ñu daan tali ñu di dox ci kaw, boo leen séenee wàcce, ma ne da nga daan tourné ci kaw, ab tubaab tourné ci kaw, gisula ko, gisula nga ne ci kawam tees ne ko pardon, mu ne ci kaw tees nga ne ko pardon. La yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan yaabudunani la yushrikuna bi shay. Nu sant sunu borom. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon habitude ñaare bu toogee bi jëfandiku dara su àggalee te mu des day koy jox ko féete ndeyjoor.